Am na solo, Oustaz Mbacké Sylla. Dinañu ñëwaat ci thème boobu. Loolu moom jar na émission spéciale la, jar na émission spéciale, parce que maa lay déglu et vraiment lu passionnant la, loo xam ne xëy na peut-être nit ñëpp xamuñu ko.
Li mu fi wax yëpp de, am na koo xam ne bu ko déggee moom, dina metti si man torop.
Déet waay.
Waaw, li mu fi wax yëpp, soo mokkalee waruñu laa wax lii, waruñu laa yónni fii, waruñu
Waaw, mokkal na ko nag, boo demee nénga néngal ko, ku mokkal alxuraan patron la.
Macha Allah, 8 heures 24 minutes. Oustaz, ñu wax ci beneen thème bu am solo, muy safar yi nga xamante ni dugg nañ ci. Laataa ñu ñëw ci màggal geek kàddu yi nga xamante ni xalifa bi yëkkati na ko démb, mën nga ñu ñëw ci safar, weer bi. Solo si.
Safar moom weer la. Comme yeneen weer yi, am ay xew-xew yu ci xew. Di weer wu am solo ndax dafa taqaloo ak weeru muharram. Muharram mooy tam xarit. Boroom xam-xam yi ci tasawuf dañuy wax ne safar mooy weeru wàlliyu yi. Muharram mooy weeru yonent yi. Ndax bisu tam xarit dañ lay wax yu bari yu ci xewoon, yonent diw nangam ci la amoon nangam, yonent diw nangam ci la amoon nangam. Boo ñëwee ci safar itam, nitu yàlla yi, wàlliyu yi, bari na ñoo xamante ne nii wax nañ ci wax yu rëy yoo xam ne ci la leen ko seen borom defal. Bul fàtte ne bis bii ñuy màggal Touba di 18 safar, guddi googu mooy laylatul xatmiya bu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Kon day wone ne li ma wax ne mooy weeru wàlliyu yi. Bu dee ci Sénégal nag, li tax moom ñuy wax safar gi, safar tur weer wi la, tur weer wi la daal, mooy weer wi moo tudd noonu. Léegi 18 safar nag mooy 18 fan ci weeru safar yi nga xamante ne ci la Sëñ Tuubaa jóge woon ca këram, dem wuy ji tubaab bi ko convoqué woon Ndar. Ci ay mbir yu doxoon ci seeni diggante, xam nga loolu yàgg naa am ci àdduna, nga xamante ne procès la woon bu mu fa amoon. Mu ñëw ñu àtte ko, ñoom lañ mujjoon décidé mooy nañ ko exilé, génne ko fi nga xamante ne ni mooy Sénégal. Loolu bala maa dugg ci xëy na li nga may laaj noonu, loolu mooy solo safar gi nga xamante ne moo am ñu koy fàttali ko.
Oui, ci màggal gi tudd nga ko sax démb, xalifa bi yëkkati na ay kaddu. Lan lañ ci mën a jàpp ci ay
Waaw, kaddu yi sax li muy soppeeku bëriwul. Moom daanaka xalifa bi moom démb damay faral di wax ne moom li mu bëgg leer na ci boppam. Ligne bi mu nekk leer na. Moom du soppeeku. Loolu moom Yàlla defal na ko. Ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, waaye Yàlla dogal na ñu yaroo ci keppaaram Jurbel. Sëñ Muntaxa dëkk ak ñun. Sëñ Moustapha Bassirou magam nekkoon ak ñun. Suñuy maam jiite jumaa ja, suñu yaay dawal sëñ Moustapha Bassirou, ñu xam ko. Kañ doon gis rek la ñuy gis nii. Même bu fekkente ne booba lañ gën a nekk ay tuut tànk. Mooy nit koo xamante ne nii Avant muy nekk xalifa.
Avant muy nekk xalifa.
Nit koo xamante ne li ko ñor mooy jaamu Yàlla, liggéey, loolu moo ko ñor. Ak itam xam li mu yor mooy lan. Ba noppi nekk nit ku ubbeeku, nit ku baax, nit ku am dënn bu yaatu. Lim def démb moom sax wax na ko, aada la. Mooy màggal gi bu jub see, bu weer wi feeñee, xalifa bi def appel. Bul fàtte ne màggal Touba, sëñ Touba moo ko santaane, waaye wootewu ko woon. Wax ne ñëw leen def si ko Jurbel wala Touba.
Ah bon?
Déedéet, Jurbel la sëñ Touba nekkoon booba, ne ci résidence surveillée bi. Mu wax ne bis bu yii de damaa jàpp ne li ma am lépp ci la ma ko Yàlla may. Ndax ci la nattu bi dal sama kaw ba ma dem wuy ji. Ma bëgg bu ñëwee, képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, nga sant le ma ci Yàlla. Booba kenn ku ne sa kër nga ko doon defee. Moom def na ko nam koy defee, ren di ab gàtt, jël yàpp wa joxe, mag ñi di ko def seeni kër, di ko kenn ku ne di ko defee seen kër. Sëñ Touba jóge na fi 1927, ñëpp kon ne di ko def seen kër. Sëñ Modou Moustapha nekk fi xalifaam 1927 ba 1945, kenn wootewul màggal gi. Ndax sëñ Modou Moustapha màggal gi ñu doon def mooy màggal gi jàll fan yële ñu naan la màggalu Daaru Xuddoos. Te màggal googu mooy bi sëñ Touba génnee àdduna. Bi Yàlla dogalee nag Sëriñ Fàllu nekk xalif général de Mouride, Yàlla dogal jumaay Touba ji àgg ci loxoom, dëkk bi doonub dëkk. Mu ne sëñ bi kat bi muy santaane màggal gi ci njaareem dafa nekkoon ci résidence surveillée, waaye jàpp naa ne lépp luñ koy defal, defal si ko ci dëkkam bii ci la gën a yaye, ci la gën a rafete. Daal def appel nag, appelu màggal gi. Appel boobu mooy aada ji sëñ Muntaxa doon def démb. Mooy tax saa yu weer wi feeñee, ki fi nekkal xalif général des mourides def appel. Appel bi mooy li feeñ ci kaw, waaye ci suuf mu amaat ay invitation yoo xamante ne danañ ko yët xalif général de Tidiane, danañ ko yët Serigne Mahi xalifa Cheikh Ibrahim Niass, danañ ko yóbbul Cheikh Ahmad Tidiane xalifa maam xalifa Niass, danañ ko yóbbu mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo ne ci Sénégal, yëgal leen màggal gi, woo leen ci mu nekk invitation. Ba noppi joxe ay orientation, parce que léeg-léeg dérapage day am ci woote. Bépp woote bu dem ba yàgg rek ñu dugal ci lu ci bokkut. Boo fàttalikoo fi mu nekk nii dañuy tudde ay safar, boo moytuwul sax Evenprod dana am safaram. Ñu ne dañuy def safar, loolu bokku ci woon. Li ci bokkoon fii sax est-ce que dina am safar?
Naam, safar kay fii.
Fii daa bëri ay yoon.
Non, kilifa gi moo koy jiite, kilifa gi mooy def sabar bu xam nga safar bu rëy ci digg fii.
Safar bu rëy. Damay bañ mu soppali safar gi ab série daal, jékki-jékki naan il faut ñu def benn série ci safar gi, benn série safar ak yooyu la fi.
Affaire yi inspiré ko rek mu ne non.
Bu fi inspiré wu de màggal moom bu ci def benn série, bàyyi ko noonu rek. Voilà, léegi nag safar yooyu dem ba mu yàgg ñu def benn kii boo xam dañ ko cee dugal yu baree bari. Léegi lépp lu xew dañ koy dugal ci internet bi. Moo tax man damay def sama màggal, filmer ko, dugal ci internet bi. Bu déwénee Ndeye Khady gis ma moom itam def lu gën a raw li ma def, dugal ci internet bi. Influenceurs yi dugg ci yi fi dem ba mu yàgg, ki xamul woon dara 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 ci màggal, bu nekkee bitim réew di ko gis, dootu xamati solos màggal gi lan la. Te Yàlla xam na ne c'est solos màggal gi, nit ku jàmbaare kuñ teg ay nattu, mu génn këram, ñu tàqale koo njabootam, tàqale koo ki doomam, tàqale koo këram. Sëñ bee ko bindal boppam, moo wax ne xusuur yi xalat wal ahlu an nii tafarraxat, sama kër yi gent na, sama njaboot tasaaroo na. Ndax lan? Maa ngi maanaam jàpp gi ma jàpp ne yonent saa sallam mooy sama kilifa, ak gëm gi ma gëm ne damaa war a def yonent bi muy sama kilifa. Tubaab bi jaxase nañ ma ak moom ba mu jàpp ne damay taxawal état islamique, war a jàkkaarloog moom, parce que cause bi loolu rek la. Dem na ba tubaab bi jàpp ne kii bu amee doole, ñi fi jaaroon te xare woon ak moom dana xare ak moom, te moom dafa ñëw pour coloniser ñu, mu gàllankoor ko ci loolu. Kooku dem, tubaab bi ñu mas a yóbbu ñu ci bari dellu si wuñ, dañoo faatu. Yàlla dogal mu dem ak moom Gabon, def fa at yam fa def, ñibbisi, mu yóbbu ko Mauritanie, mu def fa at yam fa def, mu yóbbu ko Ceyeen ca Jolof, mu def fa at yam fa def, mu indi ko Njaareem. Sëriñ bi ne li ma Yàlla may ci xéewal ba kii ma jaxasoo ak moom, sama ngëm Yàlla wàññeekuwut, reyu ma, ma continuer sama mission, continuer di dox, kon jaaru na ma sant ci Yàlla. Ñëw leen sant li ma Yàlla. Cant googu du cantuk xamdu, cantuk alhamdulilah mooy ndey xarit toog daan ni alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga cantuk sukuru la. Cantuk sukuru mooy toog fii nga toog, julli jot, nga yëg ni xéewal yi ma Yàlla defal, Yàlla wërta santaane julli may bañ a julli. Damaa war a jóg julli parce que damaa war a sant Yàlla. Moom la yonent bi doon sant, di yeewu guddi di julli, di yeewu guddi di julli ba tànk yi di neewi. Soxnaam Aïcha ne ko doo noppalu yow? Yàlla nee na baal na la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. Yonent bi ne ko xanaa du ma doon ab santkat? Maanaam ki ma wax ne ma baal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, waratumaa nelaw, dama ko war di sant. Mi ngi mel ne ma toog fii tey, Serif di ma def loo émission, ma def émission pare, Serif ne ma wax dëgg Yàlla mënatoo def émission bu ñu naqari, yow def nga sa yow sa émission bi tey c'est top. Malade dem lal basang tëdd ne léegi man émission yi nu ma neex laa koy defee parce que sant nañ ma. Xanaa kay pour ma sant Serif ci li ma wax, bu vendredi prochain damaa war a gën a waajal émission bi, gën koo dóor ba nga xamante ne dama koy won ne ko remercier naa la parce que li nga ma remercier yëg naa ko. Lii la sëñ bi woote, waaye du ay mbumbaay, du ay xumbaay. Léegi nag cant gi nag moom dafa joxe orientation wu cant gi, moom sëñ bi ko woote mooy bernde. Bernde jaamu Yàlla la, joxe lekk jaamu Yàlla la. Sérif nañ ko jàngee ci bañ a joxe lekk ci bisu màggal gi dong, waaye ñu jàpp ne joxe lekk dafa nekk wa yut'imuna taama ala ubbihi miskinan wa yatiman wa asiran la Alxuraan wax. Ab jullit day nangoo partagé li mu am. Loolu ñu jàngee ko ci màggal ba bu màggal jàllee ñuy partagé li ñu am. Ki togg, ñëpp togg yàpp nga yekkal ñëpp yomb na, yekkal maanaam bisu Tabaski nga yekkal nit ñi. Loolu yomb na di. Sama bàjjen boo ko daan yekkal bisu Tabaski bi danaa la daf may yokk ba raxas rek, waaye bisu tey moom ñëpp am yàpp. La ngay bàyyi ba bis boo xamante ne yow yaa bernde te kii berndewul nga yekkal ko. Léegi yu mel noonu daf bokk ci li nga xamante ni moom la ñuy jàngee ci màggal gi, waaye moom la ñuy jàngee itam ci discours sëriñ bi.
Macha Allah, am na solo, Oustaz. Donc wormaal dëkk bi. Wax na ci Ak.
wormaal dëkk bi, xam nga.